Président bi par intérim lañ ma ko joxe li des ci at bii nii, parce que suñu grand frère moo ko nekkoon, ñu fal ko par AG. Supporter pikinois yëpp woote woon assemblée générale, woote voté Jazz bu ñu naan Pape Ndaw nekk président supporter yi. Yàlla def mu def plus de ay quatre mandats yoo xamante ne de 4 ans la. Après Yàlla def mu voyagé dem Italie. Supporter yi defaat benn comité supporter bi réuniraat, ne ma: "Mor, yow yaay àggale intérim bi." Ba nga xamante ni Yàlla def na ni daaw ak ren laa ko gérer. Ren sax la AG bi fin saison bi comme nu mu jeexee nii, incha Allah. Xam naa bu ñu jógee ci koor gi rek, incha Allah, la ñuy taxawal assemblée générale bu équipe dirigeante bi ak comité supporter de l'AS Pikine. Équipe bi fépp fu muy déplacé au niveau du Sénégal dañuy dem. Waaw, parfois ñu gaare bus 62 places boo xamante ni suñuy propre moyen la ñuy débloqué, parce que commencement bi dañu tegoon ay activités yoo xamante ni dañu génne ay autocollants yoo xamante ni dañ koy jaay un prix boo xamante ni c'est pour ñëpp mën ci am. Autocollant ñu ngi ko doon jaayee 1000 francs, comprendre nga? Ci la yooyu la ñuy dajalee, nga xamante ni tey suñuy déplacé war a dem ba Casamance sax, suñu taxawalee oto, suñu waxee 800 000, ñu jéem a joxe 400 000 yi comité supporter bi. Léegi subventionné supporters yi, exemple ne ku ci nekk boo joxee 5000 francs, dinañ la yóbbu ba Casamance, jox la añ, dugal la ci, jëndal la billet stade. Pour xam nga comme supporter moom day am wàll bu am solo bu muy def ci club bi, moo tax faw ñu ciy jàpp ñun. Loolu moo tax boo gisee comité supporter AS Pikine xaw a diis, loolu la. Déplacement bi dañuy bëgg di déplacer publicu Pikine bi, te faw ñun ñu leen ñu subventionné dara pour ñu nga xamante ni dem bi day yomb ci ñoom, comme jamono neexul. Léegi bu ñu war a recevoir dimanche, dañuy woote réunion supporter boo xamante ni dañ koy caler du ci biir stade Alassane Djigo du jeudi, nga xamante ni dañuy xool ni ñuy organiser match bi ak match bi ban dayoo la am, parce que comme ab championnat dafa bëree match, match bu nekk ak ni ñu koy gérer, comprendre nga? Dañuy woo supporters yi. Parfois que supporters yi tamit, comme ay supporters Pikine moom, xam nga ñoom ndeysaan ay jàmbaar lañ, même bi nga xamante ni ñi nga xamante ni tey jii ñi ngi diaspora bi sax dañuy participer ci club comité supporter bi, dañuy def ay cotisation, parce que boo xoolee animation bi ñuy indi stade bi, Yàlla dogalagul ñun ñu am ko. Benn club, benn ASC bi nekk ci biir Pikine la boo xamante ni ñu ngi leen tuddee ASC Sirat. Ñoom ñooy yor, ñoom ñooy batteurs yi, ñi nga xamante ni chaque match dañ la ñuy fay. Bu dee Alassane Djigo la, dañ la ñuy fay 25 000, jox leen 15, 20 tickets. Bu dee dañuy génn, dañ la ñuy fay 50 000 yoo xamante ni seen ticket tamit ci lay bokk ak seen transport. Ñun moom mën nañ yëkkati suñu ñaari loxo, ñun waa Pikine, ne Alassane Djigo ku fa ñëw, match bi day metti. Metti bi mooy maanaam ñun public bi dinañ la teg loo xamante ni doo ko attan ci wàllum supporter suñu équipe, comprendre nga, ci fair play. Parce que tamit vidéo yi ñu ngi fi, na ñëpp xoolaat. AS Pikine mosoo dégg ne ñu ne match jeex na Alassane Djigo def nañ nii équipe def nañ nee, comprendre nga? Mais suñu génnee dafa am beneen doxalin bi nga xamante ne mooy am tey jii nii. Ñun ak Jaraaf ba ñuy daje fii Léopold Sédar Senghor la, comprendre nga? Match bu mel ni Pikine Jaraaf, service d'ordre bi dafa war a yomb, parce que bu dul dara derby la, ñun nangu ko ñu bañ ko nangu, loolu moo am. Parce que Pikine Jaraaf day affaire boo xamante ni football la, dëgg la, te derby dafa am na solo ci football, parce que tey jii nii mooy war a visibilité bi, ñi ñi di suivre football bi, comprendre nga? Yàlla ba mu dogalee match bi dem bañ 90e minute, 91e minute, match bi jeexoon na, temps additionnel yi, arbitre bi il est le maître de terre, il est le maître du terrain. Yàlla def mu am benn penalty, nit ku dul juum amul, nangu nañ loolu, comprendre nga? Mais tey jii nii match bi li waral coow li yëpp jógewul ci Pikinois yi, parce que coow li lu ko waral lépp lépp, ndax bu jógewoon ci Pikinois yi, yaakaar naa ni Pikinois yi ñoo ëpp Jaraaf foofu cinq fois, te ñun lañ gaañ suñu entraîneur, ñun lañ gaañ suñu benn intendant, ñun lañ gaañ suñu beneen grand boo xamante ni mi ngi ci groupe dirigeante bi. Football moyen la ñuy wax. Boo gisee ñun tey jii li ñu dal ci année bii nii, dëgg la, maintien moo nekkoon suñu objectif, ndax dañuy doog a yéeg première division. Tey jii alhamdulilah rabbil alamin, atteindre nañ suñu objectif, mooy maanaam maintien bi. En plus ñu ngi ci cinquième rang bi. Kon loolu noonu, mention spéciale à toute l'équipe, les dirigeants, les supporters et les joueurs, comprendre nga? Ñu ngi leen ñuy wax félicitations sur ça, ndax suñu objectif atteindre nañ ko. Mais football mooy comme ni ñu koy waxee, football égal yor xaalis. Ñun boo gisee tey jii nii ñu chuté ci deuxième phase bi, loolu kese la, manque de moyens, parce que boo xoolee phase aller bi nii, phase aller bi dañu terminer première, amuñu défaite. Kon loolu noonu yaakaar naa ni ak publicu Pikine bi ñu yor tey, bu Yàlla dogaloon tey jii suñu président nekk fi, Yàlla dafa def mu nekk en voyage, muy Modou Fall, ñu koy nuyoo passage, comprendre nga? Ñun xam na ni moom bu fi nekkoon, ñun xam nañ championnat ren bi dañ koy jël, ndax jàpp naa ni championnat ren bi mooy championnat bi gën a yomb ci yomboon a jël ci ñun. Pape Abou supporter la jógee, supporter la jógee sur Pikine, Ba nekk fi joué fi junior, maanaam kon kooku noonu xam nga dafa bokk ci dëkk bi. Ñi ngi amoon ay relation yu nice. Su nekkee foofu daf ñuy woo chaque veille match, maanaam Olympiakos bi mu nekk nii koor laa nekk, chaque veille match daf ñuy woo ne lan ngeen gis, parce que comme Pikine ni ñu koy waxee, dafa bëri ay secteurs yoo xamante ni dafa bëri ay grands yoo xamante ni dañuy dund football, maanaam ñoo koy recadrer ne ko football daal xamal ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii la. Comme moom mi ngi def loolu rek, man jàpp naa ni mi ngi ci yoon bi. Te en plus li ko war lépp ci wàllum football, tey jii ni match day jot, ñun ñu seetaan ko ñun ñëpp, buñ paree ñi nga xamante ni tey jii nii am nañ droit woo ko téléphone, mu laaj la ne lan nga gis ci match bi, nga wax ko li nga ci gis, mu ne loolu moom dëgg la, lu mu war a bàyyi na koy bàyyi, lu mu war a yokk mu yokk ko. Moom daal côté boobu chance la, parce que dafa nangoo dégloo. Ñu war a téye équipe bi ëllëg, wax nga wax ji, comprendre nga lu ñu naan football xale, comprendre nga, Yàlla dogal na ni moom xale la, ñun dañ koy encourager rek, xamal ne ko football bi moom kaala gi na ko jël rek takk ko ci ndigg li, bañ ko takk ci bopp bi, parce que tamit équipe nationale dafa nekk loo xamante ni yaakaar naa ni joueur buy jouer nawetaan sax boo ko ne kaay mu yóbbu la équipe nationale tey jii ni fierté am lay doon.